Man qaribun aji jege nga ma, ujibu dana ma nangu, dana ma wuyu daawata daaxee ñaan ak aji ñaan. Yaa daani dem ñaan na mu de. Yàlla ne moom ku jege la te ku ko ñaan mu wuyu la de. Ñaan mooy yëpp ak jaamu Yàlla, mooy yëpp ak jaamu Yàlla. Yàlla li mu gën a bëgg ci jaam mooy jaam boo xam ne daf koy ñaan. Ku koy ñaan dana la may, dana la nangul, dana la gërëm. Ku ko ñaanul mere na la. Mooy safaanam mbindeef yi. Yonente ne sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dana fang jaam yi ñu taxaw ci kanamam ci pencam Yàlla. Moo ne yow sama jaam sangam, waxoon naa ne na ngeen may ñaan, ndax mas nga ma ñaan? Nga ne waaw. Waaw, ñaan nga ma bés sangam ci jàqare joo doon séntu, bëgg ma yëral ko, yëraloon naa ko. Nga ne waaw. Ñaan nga ma bés sangam, jàqare joo doon séntu, gisuloo yër yër. Mu ne waaw. Nanguloon naa la, dama la ko dencaloon, mu ngi nii am. Ñaan nga ma bés ci loo soxla woon, fajal naa la ko. Nga ne waaw. Ñaanoon nga ma bés ci loo soxla woon, gisuloo ko de. Waaw, dama la ko dencaloon, mi ngi. Lépp loo ko mas a ñaan te gisuloo ko rek, dana la wax ne li ma la dencaloon mi ngi. Day jaam bi dafay mujj ne yow Yàlla, xelante bu ma joxoon dara ci àddina, waaw, ñaan yëpp nga dencal ma ko ba bés bi tey. Waaw, moo tax de, waaw, jaam na taxaw di ñaan rek, su gisee nangu na ñaan, su gisul nangu itam na ñaan rek koy rek. Ñaan Yàlla, jaamu Yàlla yëpp moo ci gën, ndaxte seetal lim làmboo, kenn du ñaan Yàlla lu muy gëm nga ne Yàlla xam na. Ku gëmul Yàlla xam na du ñaan Yàlla. Da nga xam ne Yàlla ngi lay dégg, Yàlla ngi lay gis, Yàlla am na kattan ci may la li nga koy ñaan. Yàlla xam na li ngay ñaan. Melo yi nga war a melal Yàlla yëpp, melal nga ko ba noppi soog ko ñaan rek de. Moo tax mu ne mooy yëpp ak jaamu Yàlla. Bi nga xamee ne man maa leen moom, te suñ ma ñaanee ma may leen, suñ ma xooxee ma wuyu leen. Des taji woon nañu wuyu ñoom it. Lii ci ab xoote sama de, bon nag ñoom jaam yi itam su ma leen xooxee nañ ma wuyu de, ba topp ma. Wala yow mi nañu gëm lii ci man, laa lam boo ñu wartu nañu jub. Bon lam ñoom itam ñu jub de. Way la lakkum laylata siyaami rafasu, kooku la ko wasal. Wàcc na ba nga xamee ne ci njëlbéen ak lislaam, koor dañ ko waraloon nii la. Soo wooree ba dog jot, nga daldi dog. Soo dogee sañ ngay lekk seen nelaw la. Waaw, boo xasee nelaw nag dootoo lekk. Te itam aaye woon nañ ko guddi koor niñ ko aaye ci bëccëg bi. Bu weer koor xasee teru, kenn waratu ko jege sa jabar ba ba ñuy woori. Dégg naa Umar ibn Xattaab duggee ci kër Yonent, ñëw këram, ñëw fekk jabaram, waaw, sañse gëttu rek. Omar ne ma ma daanu ci kawam rek. Waaw, daal di ñëw ci Yonent ne ko xalaku naa nag. Yonent ne lu xew? Mu ne ko damaa fekk Umu Fulaanatu ma nga sañse te, waaw, gëttu moomu ma sama bopp, booloo naa ak moom te Yàlla aaye woon na ko dey. Waaw, loo ci xam? Waaw, Yonent yi nekk li wayu li wax. Buur daal di ne uhilla daganaleef na lakum ñeel leen laylata siyaami ca guddi weeru koor, rafasu booloo ilaa nisaa'ikum jëm ci jabar seen. Guddi weeru koor may nañ leen ngeen booloo ca ak seeni jabar. Ñu daal di dindi xaraamal ga. Hunna ngir ñoom jabar yi libaasun koddaay lañu lakum ñeel leen. Wa antum yéen jëkkër yi libaasun koddaay ngeen lahunna ñeel leen. Góor mooy sutura si jabaram.